Rappeurs yi toj nañu concert foire bi ak show bu amul fenn. Tey nag ci lundi 13 décembre 2021, place au one man show. Waaw, ay ree ba tas mani la. Kii di Saneex ak Serigne Ngagne dinañu indi ku nekk cinq comédiens, ñu daal di jàmmaarloo.
Salaamaaleykum Serigne Ngagne, ña nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? J'espère que yaa ngi pare suba altine bi. Waaw, ban heure ngay départ? En 4 heures dina la fekk foire ba, incha Allah. Man it 16 heures, incha Allah, dina ma fekk foire ba. Kon nag mbokk Sénégal, yéen a ngi noonu. Suba 16 heures, man ak Serigne Ngagne dinañu fekk ca foire ba. 18 heures ñu tàmbali plateau bi. Plateau la boo xam ni moom Serigne Ngagne dina indi juróomi comédien, man Sanex dinaa indi juróomi comédien, ñu daal di def jàkkaarloo, ñu xool juróomi comédien am ak sama juróomi comédien, kan moo ci dàq one man show. Na am ay supporter am, man dama am samay supporter. Yéen waa Thiès, supporter leen Serigne Ngagne. Man, yéen waa Dakar, ngeen supporter man Sanex, malgré sax ni Thiès waa laa, waaye nag maa ngi fii ci Dakar, te ci Dakar lañu ne lay amee. Suba foire ba 18 heures avec les comédiens. Acca Serigne Ngagne, yaa ngi noonu kon.
Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Waa Cheikhou Sanex, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ni suba rendez-vous bi 16h la. Man kon maximum 13h war naa départ Thiès pour 16h fekk ma foire ba. Nga war a jógee Dakar, man ma jógee Thiès, ma indi samay cinq comédiens, yow it say cinq comédiens di leen ñëw. Yaakaar naa ni foire ba suba dina mel ni tege dege. Mais li ma bëgg a wax rek mooy que ni il faut nit ñi teel a génn, teel a ñëw, parce que suba one man show la. Ay xale yu tàng diir ngeen gis mu nekk ci diggante cinq boy yoo xamante ni ay comédiens yu wow koŋ lañ jógee Thiès, cinq yoo xamante ni ay comédiens yu wow koŋ lañ nekk Dakar. Mu nekk ci benn jàkkaarloo boo xamante ni entre Serigne Ngagne ak Sanex la. Non, dama ni suba dara du day foire ba ci kàttu Yàlla 18 heures programme bi dina démarrer. Seexu nee na ne waa Dakar taxaw supporté ko, man na waa Kees supporté, mais ñi jógee Kees di dem foire ba bëriwul. Dama ni suba foire ba, man na ma waa Kees supporté ak waa Dakar, na waa Kees ñëw supporté, na waa Dakar ñëw supporté. Suba foire ba dina mel ni ak mbombu. Kon nag gars yi, comme ni leen ko waxee, 18 heures la. Cheikh moom a gën a jege, moom mi ngi Dakar, man Kees laay départ 13 heures, bu naa départ Kees pour ñëw Dakar. Rendez-vous bi nag gars yi, bu leen ko kenn nettali, dina toj.
Suñu papa Salam Diallo dina ñëw yëngal foofu ba mu yëngu ak concert live.
Salam Diallo et le Nokos Band ce lundi fan ci ses ñëw leen fees dell, ma jàkkaarloog yéen, ñu baara mbay tëgg-tëgg yu bees yi. Ah, du yomb de. Salam Diallo en direct ci ses te nag dañ koy wane 2STV en direct kañ? À partir de 18h30, 19h. Salam Diallo, Nokos Band.
Fidak bi ren, ku yënguwul yow la neex. Ah, ca Fidak bala.